Production, daanaan bi, jàmbaar ji moo àndati ak Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex. Mbokk yi, déglu leen, bés bi benn bés la, le 22 octobre ci Arène nationale. Du xam ngeen ñaabu ndaw, xale bi saf xorom lool te dëkk Géejawaay te mën a bëre, moo war a jàkkaarloo ak Bawol Bawol gi, Buur Siin, doomu Medina ak Bawol. Ndaw lu rëy, mbokk yi, Jéey Production ne lamb jooju nag la ñu jël daal di koy jagleel les managers de la lutte. Combat spécial bi war a dox ci diggante Armée bu Ngéwél ak T-Max. Drapeau boobu la ñu jël daal di koy jagleel Fadel Social, borom Dakar Buzz. Petit Zé dina fa jàkkaarloo ak Douglas numéro 2. Général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Vita. Mbokk yi, Lakam dina fa jàkkaarloo ak Number One. Bébé Tay jàkkaarloo fa ak Fils de Ben. Dame Junior dina fa jàkkaarloo ak Boy Waranka. Fils de Ndéene jàkkaarloo fa ak Bébé Zoro. Paul dina fa jàkkaarloo ak doomu Loro. Waaye mbokk yi, Appliqué ak Fils de Kati dinañu fa jàkkaarloo. Ci le 22 octobre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production. Mbokk yi, du xam ngeen Dieye Production ndaanaan la. Abdoulahad Ndiaye la àndal di liggéey làmb ba làmb yegg si fii. Ci le 22 octobre, ku ma fa dëgg ne ma mas.
Jërë ngeen jëf, mbokku internet yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare, amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen fii ci Liberté 6, fekk fi ki nga xamante ne moom mooy Pokola Balde, mu war a bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Gackou 2 le 29 octobre, incha Allahu rabbi, Arène nationale. Ñu ci ànd ak Boubs, borom Fouta Production, mu nar a tëgg nag combat bu nga xamante ne wuute na lool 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 ak combat yi nga xamante ne jot nañ fay jaar mu tëggoon ko, ndax combat bi mu tëgg, yaakaar naa ne amateur yëpp ñu ngi koy xaar. Waxuma la grand combat bi kese, mais combat yi nga xamante ne moom la toftal ci combat bi, bu dàq sa morom rek nga ni bii la. Boucher Ketchup war faa bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Jokkel bu Fatick. Ki nga xamante ne moom mooy Ñang Baalo war na faa bëre ak Ibo bu Kër Mbay Fall. Ahmed Lo, ah Petit Lo war a bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Jackson 2, ah Ama bu Malika, Caatu Piol bi ak yeneen combat yoo xamante ne bu dàq sa morom rek nga ni bii la. Waaye face à la presse nag la ñuy wax tey, ñu koy def ak ki nga xamante ne moom mooy Pokola Balde, mu war a waxtaan ak amateurs yi, waxtaan ak internautes yi, waaye waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Pikine. Lan lay wax waa Guédiawaye? Pokola, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaara, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Waaw Lamine, maa lay fay bu baax, maa lay fay bu baax. Ku si nekk si nuyu sa tur ak sa sant, nuyu waa presse bi bu baax a baax, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaw, loolu kese la, waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Mais Pokola, Pikine ba Liberté 6 ngay entraîné.
Waaw, non, damaa xam ne fii moo ëpp, maanaam dëkk la, salle bi fii la nekk, mais kuy coach bi Pikine la dëkk quoi. Waaw, loolu moo tax rek ñuy ñëw fii di entraîner, di làqatu fii, xam ne moo ëpp tamit jàmm. Waaw, si nga gën a mën a amee entraînement bu baax quoi.
Xam-xamu coach bi moo la doy.
Waaw, xam-xam bi moo ma doy quoi. Waaw, xam-xamu coach bi.
Depuis kañ mu ngi lay commencé entraîner?
Depuis sama combat ak Boulal.
La commencé entraîner.
Waaw, la ma commencé entraîner.
Nga gis ci ay résultats?
Waaw, gis naa si moom ay résultats yu baax, incha Allah, waaw.
Entraînement yi day ñëw def entraînement yu métti, charge yu diis, wala day teg lépp ci xam-xam ak tempo?
Waaw, lépp moom si xam-xam la lay teg. Du la squat loo sax ba nga dem nii sa problème ndigg di métti, te teewul dina la jox charge bu diis, mais lépp si yoon la koy teg quoi, mais teewul métti na trop moom, wax dëgg Yàlla, waaw.
Bu loolu yëpp weesoo, da nga am combat le 29 octobre, mu nekk sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Pokola, moom moo koy mooy Gackou 2. Boobaak léegi nag coow li bari na, gis nañ yaa ngi def ay sorties di ko attaqué, ah di ci woo waa Guédiawaye pour ñu jàppale ko. Confiance bi ngay dégager ci combat bi nii, lan la? Da nga jàpp ni yaa mën adversaire bi, da nga jàpp ni yaa ko ëpp doole, lan moo tax ngay dégager confiance bi nii?
Non, dégager ma confiance bi de, dama xam ne walax jaan si biir géej ñu ko neex lay lëmbee rek.
Waaw, loolu damay kat waxoon na ko.
Waaw, te moom ñun ay doomu mbër lañ, ay satu mbër lañ, te dañoo bokk si làmb. Bu ñu neex bu ñuy loolu ñuy def yëpp kàgg na du ñàkk manque de respect pour jaay bis bi rek, pour gars yi ñëw seetaan làmb ji quoi. Loolu kese la, pour jaay bis bi la kese, mais jubluñ si lenn loo xam ne nii si loo xam ne nii gars yi bu jubluñ si loo xam ne nii pour yàq la, pour jaay bis bi kese la. Loolu kese lañ ci jublu. Boo gisee moom ku baax la, waaw, waa écurie tamit ku baax la, mais làmb moom, jouru làmb moom, wax dëgg Yàlla, fu jàmm xëyul fu mu fa gontu.
Jàmm moom mënul xëy seen diggante, parce que ay kurpañ nga ko yéene. Moom ay kurpañ la la yéene. Daan nga ko yéene, moom tamit daan la jël bu rëy la la yéene. Nan nga waajale sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Gackou?
Gàkku, comme ni ñu doon waajalee yeneen combat yi léegi la, bis mënuñu jaaxal. Bis moom mënuñu jaaxal si làmb. Bis mënuñu jaaxal si làmb, géew mënuñu jaaxal. Comme ni ñuy waajalee la, nu ñu doon waajalee la ñuy waajalee. Bu yokkul duñ ci changé dara. Waaw, du ñuy waajalee rek lay waajalee. Te dama am adversaire boo xam ne nii dama ba ma jëlee avance bi, sama xol dafa sedd quoi. Waaw, sama xol lu mu seddee man maa ko xam le jour bi.
Bu lendemain bi la nga xam ne sama xol lu fay sedd.
Lan moo tax sa xol sedd? Dafa am fu ngeen jaar?
Non.
Dafa am lu ñuy wax ci adversaire bi wala lan moo tax?
Jaaruñu fenn, sama xol dafa sedd.
Parce que?
Ndax parce que damaa xam ne man bugguma daan koo xam ne su ma ko daanee ñe cam Pokola moo ko mën. Bugguma loolu quoi. Damaa bëgg ngoo xam ne su ma daanee loxo day jëm gémmiñ, ñu ne tey Pokola tey mu dee. Man loolu laa bëgg.
Maanaam da nga jël adversaire, ñëpp ni la am nga combat.
Waa kay.
Est-ce que yow gëm nga ni am nga combat? Yow li nga gëm dëgg-dëgg sa biir xol, gëm nga ni am nga combat?
Xam naa ne am naa combat bu baax a baax a baax a baax a baax, mais mun naa am naa combat, am naa combat bu baax a baax, mais lamb ji mënu ma dépassé lu toll fii. Am naa combat, mais lamb ji mënu ma dépassé si toll fii.
Nan nga gëmee ne am nga combat yow?
C'est que xam nga la moo tax moo gëm ne am naa combat, c'est que lamb saay boo ko jëlee, même xale bu ndaw bi ñëw di wax ak yow sax, da nga koy déglu. Da nga koy déglu boo ko joxee respect. Mais ñëpp Pikine bi yëpp dañ ne ma am nga combat, ma xam ne comme ñëpp sama waa dëkk ñoo ma am combat ak ñu si àll bi, ma xam ne am naa combat.
Terewul tax nga ànd ak sa conscience tranquille, tiitoo rafet.
Barki Seydina Mohamed, tëdduma sax ba xalaat ko.
Bëgg xalaat Gackou 2.
Billaay wallaay taalaay, tëdduma ba xalaat ko. Ndax xam nga la tëdduma ba xalaat ko, man dañ may teg lu metti, damay entraîner. Fekkoon dama ko jël entraîné wu ma laay tëdd xalaat, mais damay entraîner matin soir.
Adversaire bi, seetaan nga ay combat?
Seetaan naa ay combat bu baax a baax a baax a baax a baax.
Bi combat bi taxawee léegi wala?
Wóor na Yàlla, ba combat bi taxawee ba léegi jëlaguma téléphone teg ko nii di seetaan combat Gàkku.
Kon xamagoo looy bëre moom?
Nga ne?
Kon xamagoo looy bëre ak adversaire?
Lu may bëreeg moom xam naa ko bu yàgg. Lu may bëreeg moom loolu luñ tegee à côté ne xam naa ko bu yàgg kay. Xam naa li may bëreeg moom bu baax a baax.
Yow de jàmbaar nga moom, yow mu amul nooy ragal moom. Lan nga bëgg a bëre moom?
Ah, wax dëgg Yàlla, loolu moom bu arbitre soufflé le 29 di ngeen ko gis. Man moom lan ngeen ma xamee?
Waaw, loolu lay laaj.
Lan ngeen ma xamee?
Non, ñun kay ñooy laaj lan la yow lu nekk ci yow.
Lan ngeen ma xamee bu arbitre soufflé?
Fàttali ñu ko.
Non, xam ngeen ko.
Waaw, wax ko rek, wax ko sa adversaire.
Lamine, li ngeen ma xamee xam ngeen ko. Pokola, xam nga ne loo mën di toll ba arbitre soufflé day dox sa kaw.
Ñi ma ngaa dox ci Gackou 2?
Loolooy lan wala ñu daje.
Waaye moom du dox sa kaw.
Moom xalaatul dox sama kaw. Moom xalaatul ñëw dox sama kaw. Moom xanaa ñu daje, mais xalaatul dox sama kaw. Xalaatul xelum xalaatam moom mu ñëw attaqué ma dox sama kaw, defu ko, du ko def. Man maay dox si kawam.
Da nga jàpp ne yaa gën a ës ñi mu doon bëreel wala lan?
Gën maa as nu mu doon bëreel de. Léegi ma ne Lamine, kuy bëree du ma daanu ak kuy bëree damay daan mënuñoo yem.
Wax jooju de dégg naa ko barki démb.
Waa kay, kuy bëree du ma daanu ak kuy bëree damay daan mënuñoo yem.
Moom lan lay bëree?
Ah, xaw ma moom lu muy bëree.
Te xam nga kay.
Xaw ma lu muy bëree.
Non, ñaari wax nga fi wax. Léegi yéen ñaar kan moo ciy bëree damay daan?
Kuy dem ak kuy téye boppam, kan moo ëpp avantage si làmb, si bëree?
Yaay technicien bi, wax ñu ko.
Mais kuy dem, koo xam ne day dem ak kuy téye boppam, kan moo ëpp? Kuy uti ji ak kuy xaar, kan moo ëpp avantage?
Laaj naa la ko.
Waaw, boo laajee ay mère, ay père Zil Balde wala ay père Moustapha Gueye wala ay père Boy Kayre, boo leen laajee dañ lay wax kuy uti, kuy attaqué moo ëpp avantage.
Yow da ngaa bëgg wax sa adversaire day xaar.
Bis bi amul leen lu mu siy def lu ñëw daanu bu neexee Yàlla.
Est-ce que xam nga ne bokk na ci ñu dàq bëre géejawaay wala ci làmb ji?
Man sama bëre moom bëreem ngeen gis, mais man sama bëre lu si war a feeñ sax feeñagul.
Ah, moom kay bu dee mën ngaa bëri rek dëgg-dëgg, mën naa feeñ le 29 octobre, ndax bërekat ngay bëre.
Waaw, bërekat laay bëreel, mais si biir bërekat man damaa nekk moom, man lu may amee combat moom noonu la amee combat. Man nu ma amee combat moom noonu la amee combat. Moom mu ngi may dégg bu baax, Ibou Seck. Ni ma amee combat moom Ibrahima Seck noonu la amee combat.
Moytu koo jaawale.
Non, du ma ko jaawale, moom noonu la amee combat bu baax a baax, dëkk Cité Barak, xam na ni am na combat.
Kon li daloon sa adversaire yi nga mujjee bëral dina ko dal xeex xeex.
Waa léegi am na combat, bëre Pokola jar naa tax nga génn. Xaw ma. Ngóor wóoloo sax xar yi dëkk seen koñ.
Ah, mais combat jar na loolu, combat kenn.
Non, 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 non.
Ndam kay jar na dugg.
Non, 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 jéggi tali moo ñu jaaxare, jéggi tali, jéggi tali moom moo ñu jàkkaarloo, te man ak moom xamante nañ bu baax a baax, dañuy gisante si line bi.
Kon instant daa réer may.
Xaw ma réerul, xaw ma dafa réer, mais leen laa koy xamal, am na combat bu yaakaar ne yow tamit man am naa combat, yow am nga combat boo xam ne nii am nga. Man nee naa xam ne Lamine jël sama avance yomb damay attan sama ngonta jafe de.
Sa ngont de yéeme na.
Barki sëñ Fallou Mbacke, jël sama avance yomb damay attan sama ngonta jafe.
Sam ngont de tàng na jër.
Waaw, moom xam na loolu nag bu baax.
Kee de xàmmewul buñ boo jeg buñ boxam.
Dina ko ba le 29 dina ko xàmmee. Le 29 octobre yàggatul, mu ngi pas dimanche bi bokkatul, mu des deux dimanche ah. Bu dina ko xàmmee incha Allah.
Boobu kay ngay wax moom du ko xool.
Di nga ko xàmmee dimanche semaine bi bokkatul, loo si mënul instant bi, loo si mënutul am dootoo ko amati.
Le 29 di nga xam ne am nga combat.
Yéen ñaar, ku gën a ñeme lu metti?
Xoolal ba xam. Xoolal ba xam, Gàkku musul bëreeg 120 kilos. Ay 120 kilos, 130 kilos musul bëreeg ñoom. Musul bëreeg ñoom. Am sita ba may dóor ma daanu, nga naan différence de poids bi dafa bëri. Boobu damaa mat. Matuma sax 80, su may mat sax matuma sax ay 100 yi mat. Te am sita boobu rek kan?
Ci den Caatu Yoof, ma ne ko caat matu 120.
Waaw, mais mun na bëreeg Caatu Yoof. Man ma bëree naa Caatu Yoof, mais man samay parcours boo ko xoolee, ñi ma bëreel ak moom ñi mu bëreel bokkul. Xam nga laa nga càggin na làmb ay tur, ay bëre nga ak booy Dakar. Booy Dakar champion nga, bëre nga ak kii, bëre nga ak kële rek. Da ngaa jàpp na yow boo daanee kii wala nga bëree kii rek, yaa kii rek mënul mokk.
Dafa mën a bëree, amul njàmbaar nag, loolu moom sañu ko bañ.
Moom moo ma xeeb. Moom moo ma xeeb, moom moo tegul làmb ji fu ma ko teg, moom moo ma xeeb. Moom moo ma xeeb de, moom daf jàpp na ne moom bu doon nelaw sax mënu ma ko yee, mais loolu yëpp du max.
Lan moo tax nga ne yow da ngay kontaan soo gisee tey jour si waa géej waay yëpp nekk ci ginnaaw? Lan moo tax loolu, lan moo la ciy biir?
Loolu noonu caaju nante la. Ku dul nante moo mën a xam slogan boobu. Loolu caaju nante la.
Kon yow da lay yokk yokk fit yow.
Non, loolu du ma yokk fit, mais day am loo xam ne da koy def si man. Te incha Allah sama nijaay war a génn taxaw sama ginnaaw.
Seen yaay
Pathé Baldé. Kon damay gën a tax du ma dégg.
Déet, Pathé kat bu ñëwee tamit moom ca bitti rek la yem. Moom Ma ni di wax sa taxaw sa ginnaaw géew ba yéen ñaar a fi dugg.
Mais mooy taxaw sama ginnaaw. Moo tax ma ne nag moom boobu gëma boobu sa sans gàllaaj sans dara, su ma ko gisee di bëre nii rek du ma taxaw ak kenn sans gàllaaj sans dara, ndax daa am lu muy def si man.
Yow woon woon na de ay Pathé nekk ci ginnaaw ak keneen a nekk ci ginnaaw yooyu.
Lamine.
Amul de lamb ji léegi géew moo fi am.
Lamine Tey la lan?
Waaw, dóor ba ngay
Tey la lan, Lamine? Tey la lan? Tey la 11. Lamb ji lu si des bëreetul. Instant bi dañuy jaay lamb ji léegi, la fa xew yàllaa ko xam, te yàlla nañu yàlla may ndam. Mais Gàkku gënuñoo bëgg làmb ji, gënuñu ëpp ñu entraînement, ëpp ñu récupération, gënuñoo bëgg làmb ji. Loolu man samay wax la, maa ne ko bala maa gën a am lu ma kontaan yëpp, école de lutte Balla Gaye bi yëpp ëmb ko indi ko, loolu samay wax la.
Ba ci kii bi nu mu tuddee, tête de file.
Xanaa doo ma dégg, ñoom ñëpp dañ ko ëmb indi ko, loolu du max, dañ ko ëmb indi ko. Bugguma daan ko, bugguma koo daan, incha Allah mu ne dafa wéet si làmb ji.
Balla nag, Balla ci biir kii day perturber adversaire.
Kan lay perturber?
Balla mu ëmb indi la.
Kan lay perturber? Ñun ñu ay doomu Pikine dereku gaabu nke di daw suñu yaram nga naan ma Balla dañuy perturber, dañoo fa mën a perturber ñun. Ñun buñ perturber ñun kenn duñu perturber. Lamine, ñun dañoo foowee bëre, nekkuñu màgg bëre. Ñun dañ ko fooyee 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 ko comme moom nee lu mu ko wax, nee na moom lu mu ko fooyee moom école de Balla Gaye, ñun dañ ko fooyee bëre, nekkuñu màgg bëre.
Kon ñëw Balla Gaye amul lu la ci tiital.
Lamb.
Góor day am doole, góor day am doole, bawal yambu leen di lay way seen doom ji.
Jéey Production, daanaan bi, jàmbaar ji moo àndati ak Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex. Mbokk yi, déglu leen, bés bi benn bés la, le 22 octobre ci Arène nationale. Du xam ngeen ñaabu ndaw, xale bi saf xorom lool te dëkk Géejawaay te mën a bëre, moo war a jàkkaarloo ak Bawol Bawol gi, Buur Siin, doomu Medina ak Bawol. Ndaw lu rëy, mbokk yi, Jéey Production ne lamb jooju nag la ñu jël daal di koy jagleel les managers de la lutte. Combat spécial bi war a dox ci diggante Armée bu Ngéwél ak T-Max. Drapeau boobu la ñu jël daal di koy jagleel Fadel social, borom Dakar Buzz. Petit Zé dina fa jàkkaarloo ak Douglas numéro 2. Général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Vita. Mbokk yi, Lakam dina fa jàkkaarloo ak Number One. Bébé Tay jàkkaarloo fa ak Fils de Ben. Dame Junior dina fa jàkkaarloo ak Boy Waranka. Fils de Ndéene jàkkaarloo fa ak Bébé Zoro. Paul dina fa jàkkaarloo ak doomu Loro. Waaye mbokk yi, appliqué ak Fils de Kati dinañu fa jàkkaarloo. Ci le 22 octobre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production. Mbokk yi, du xam ngeen Dieye Production ndaanaan la. Abdoulahat Ndiaye la àndal di liggéey làmb ba làmb yegg si fii. Ci le 22 octobre, ku mu fa dëgg ne ma man.